1310 at ak yettoo limbe woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Bis bu mag jub si na, mu di 8 juin. 8 juin nag, ñi mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy laaj lan moo ko tax a jóg ak lan moo tax mu am, moo tax ñu defal leen leeral yi. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, comme ni nga ko gisee ci image yi, moo jóg ñëw ba Pontevico ngir ñaan bis boobu mairie bu Pontevico daal di ko koy may. 8 juin nag doon bis boo xamante ni bii ni dañ koo jagleel Cheikh Ahmadou Bamba. Saa yu ñëwee ñu ko ci sant moom Cheikhul Khadim. Ren nag 7 juin bi des na ko def journée Serigne Bassirou. Kon ku féetewoo Daaru Minam, bis boobu am nga ci jagle goo xamante ni bii ni war na la. 8 juin bi itam muy 12e édition, des na ko def journée Cheikh Ahmadou Bamba, ñu koy defee ca Fiera bu Brescia. Association Cheikh Ahmadou Bamba nag moo def communiqué bi ngir jagleel ko bépp mbokki taalibe boo xam ni 8 juin yitteel na la. Jërë ngeen jëf.
Taarix ba mooy 1310 at ak yettoo limbe woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi